Ca bàyyi moom ca doom li gis mu daan jëfoo jox nañ ko Sëñ Basiiru Ndaw te doy na waa daaro.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسريته أجمعين. Mbokki jullit yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ndokkeel. Delsiwaat neen ci sunu darsu bi nga xam ne mooy Laxdari yu, te ñu ci ànd ak yéen ci seen télévision bu mag bi ñuy wooyee Bassirou Ndao TV. Ñu ngi war a tàmbale tey sunu darsu fi muy waxee faslun fil hayd, bunt bi nga xam ne moo ñu jàngal àtteeg mbërëg. Mbërëg mooy jigéen joo xam ne dafa gis mbaax, deret googu muy gis moom la ñu wooyee damul xayd, mooy deretu mbërëg. Mbërëg mooy lan? Alxaydu huwa dammun xaarijun bi nafsihi min xubali man taxmilu xaadatan. Mbërëg deret la goo xam ne dafay génnee boppam ci kanamu koo xam ne jigéen joo xam ne mën nay ëmb ci aada, maanaam toll na ci ëmb. Loolu muy mbërëg. Deret la goo xam ne dafay génn ci jigéen, du dafay am lu ko sabab ba génn, lu tax mu génn, waaye moom mooy génn boppam, maanaam du yaa koy génne boobu. Deret la goo xam ne day génn bi nafsi ci boppam, min xubali man, muy génnee ci kanam ka nga xam ne taamilu xaadatan, mën na ëmb ci aada. Deret la goo xam ne jigéen goo xam ne majeur na, mat na mu kalaf, daf koy gis weer wu jot, lu dul mu dema dem nag ba nekk mag mënatu ko, gisatu ko, wala mu nekk xale bu ndaw boo xam ne du ko gis. Bunt bi lim ñuy jàngal nag mooy lan mooy àtteeg mbërëg ci ñetti mbir. Koo xam ne daf koy tàmbalee gis, mu ngi ci commencement door koo gis, ak koo xam ne yàgg na koy gis, ak koo xam ne dafa ëmb ba pare di ko gis. Kon ñetti mbir yooyu ci la bunt bi di wax ñoom ñett ñooñ lan mooy seen àtte ci mbërëg. Loolu tax mu ne wa nisaawu jigéen mubtada atun boo xam ne dafay tàmbalee gis mbërëg, wa muxtaadatun ak goo xam ne aada woo na koy gis, gis na ko gisati ko, waxaamul ak ku ëmb. Ñett ñii ñoom la bëgg a wax ak ñoom suñu gisee mbaax lan mooy seen àtte. Mu tàmbalee ci ki nga xam ne daf koy door a gis, bii mooy première fois mu door ko gis, kon xamagu ko, gan la ci moom. Kooku lay waxat ne ko yow soo ko gisee mën na ànd ak yow nangamu fan. Loolu tax mu ne ki nga xam ne mu ngi koy door a gis, wa akasarul xaydi, li gën a bari ci mbërëg, lil mubtada atin ñeel koo xam ne daf koy tàmbalee gis, xamsata asara 15 la yow man ci fan. Koo xam ne mu ngi koy door a gis, mbaaxam lum bari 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 manta paase 15 fan. Su ko paasee rek nga xam ne lii du mbërëg, feebar la, mooy kii tàmbalee gis. Wal muxtaadatin ki ko aadawoo gis nag, aadatuha aadaam ba rek la, lam ko daan gis loolu lay jàpp ne loolu mooy aadaam. Ma ngi koy gis at weer wu jot mu gis ko 3 fan, kon jàpp na ne 3 fan mooy aadaam, wala 5 wala 7 moo xam. Ki nga xam ne aada woon na ko gis, fa in tamada nem continué na bi ànd ak moom damu deret ga, saadat na dos na ca dolli salaasata ayaamin 3 fan, maalam tujaayus fekk jéggiwut xamsata xasara 15 yow man ci fan. Ki nga xam ne aada woon na ko gis, nee na kooku bu fekkee tey gis na ko aadam, aada ga jeex, deret ga daggut, na sa yokk 3 fan. Maanaam mbaaxam da ko daan gis 12 fan si misaal, tey mu romb 12 fan daggut, na sa doole 3 fan mu ñëdiku. Su 3 fan paasee daggul, mu xam ne lii duutul mbërëg, feebar la, mu dem faju ji. Su fekkee ne da ko daan gis 13 fan, bu waa 2 fan rek la cay dolli, bu daggul mu xam ne feebar la. Su fekkee dafa daan gis 14 fan, benn fan la cay dellu la cay dolli, bu daggul moo xam ne kii dafa am feebar, dañ ko jorngelal, maanaam dafa am feebaru jorngel. Loolu tax mu ne fi intama daa nem continuer bi ànd ak moom damu deret ga saa dana doole salaasata ayaam 3 fan. Su daggee mu sangu, su daggut mu sangu, maanaam tujaawis nem jéggiwut xam sa sa 15 yow man si fan. Kooku mooy ki nga xam ne aadoo na ko gis, di ko gis ay yoon, kooku loolu mooy àtteem. Walil xaamili ñeel na ku ëmb nag, koo xam ne moom dafa ëmb baada salaasati ashur gannaaw 3 weer xam sa sa 15 yow man si fan wa nax waa ak ñoom loolu. Nee na ko ëmb su fekkee ne gis na deret, na xam ne deret googu bu fekkee deretu mbaax la mën na ànd ak moom 15 fan ba 20 fan. Koo xam ne ëmb na ba am 3 weer, li ëpp nit ki day ëmb du gis mbaax, du ko gis ba am doom, loolu moo gën a bari. Waaye léegi-léeg nga gis ko ëmb am mbër, gis mbër gis ko, ko su ko gisee 3 weer du ko paas, su ko gisee fekk mu ngi am 3 weer na jàpp ne mën na nekk ak moom 15 fan ba 20 fan. Fekk mu ngi koy gis 15 fan ba 20 fan rek mën na jàpp ne mbaax la waaye du feebar. Waaye bu ko paasee rek nag na jàpp ne dañ ko jorngelal, mu am feebaru jorngel, mu dem faju. Bu waa day sangu, julli, woor, sëy ak borom këram. Wa baax da sittatil asurin, ki nga xam ne dafa ëmb ba am 6 weer mën na gis mbaax xinzuruna 20 fan war na waa ak lu doo mooy 25 fan. Képp koo xam ne da nga am ba am 6 weer, su fekkee gis nga deret, deret googu mën na am ak yow 20 fan ba 25 fan. Su loolu yëpp bu ko fekk mu ngi ko nekk rek deretu mbaax la waaye du deretu jorngel. Waaye su fekkee passé na loolu rek nag deretu jorngel la, dootu deretu mbaax. Lépp nag nit day ëmb ba am doom du ko gis comme ni ma la ko waxee, waaye léegi-léegi nit gis ko it. Fa yeneen xataaneem dagg na dammu deret ga, ki nga xam ne da daan gis mbaax am aada bu mu ko daan gis, tey nag balaa mi aadaam mat deret ga arrêté na xaarandiku. Loolu tam ne fa yeneen xataaneem dagg na dammu deret ga la faxat na tafale ayaamoo ay fanam ata tukki la ba mu matal aadataxa aadam. Ki nga xam ne daf ko baaxoo gis 5 fan ci misaal, bi yoon mu gis ko 2 fan deret ga dagg, mu toog 2 fan mu dellusiwaat, am ak moom benn fan daggaat, toogaat 2 fan dellusiwaat. Su boobaa dafay compter fan yi nga xam ne gis na ko. Gis na ne bu ñëw na 2 fan dagga, toog 2 fan ñëwaat, 2 fan yam toog du ko compter, beneen fan ba mu ñëwaat lay compter, loolu lay compter bu aadam mat. Loolu tax mu ne su fekkee ne deret ki nga xam ne daf doon gis mbaax, mbaax ngi dafa dagg, bi mu daggee mu dellusiwaat, toog ab diir mu dellusiwaat, dafay compter fan yi nga xam ne gis na deret, waaye fan yi mu sedd ko compter wàlle. Loolu tax mu ne fa ne xataanem dagg na damu deret ga la faxat na tafale ayaamu ay fanam atatug mi la ba mu matal aadata atam ba day mat ba aadam ba mat. Su fekkee da ko gis 3 fan, bi yoon mooy gis ko benn fan mu dagg, mu toog day sangu, dem julli ji, dem woor yi, dem sëy. Su fekkee ne toog na ay fan lu matut 10 fan wala 15 fan lu ko matul mu dellusiwaat, day xam ne deret gii daggoon ak gu tey gii benn deret la. Su boobaa dafay compter nag fan yi nga xam ne gis na ko ba aadam mat. Loolu tax mu ne fa ineen xataanam dagg na damu dara mu deret ga la faxat na tafale mooy compter ayaamoo ay fanam atatug mi la ba matal aadata aadam ba. Waaye su boobaa moom li nga xam ne mooy fan yi nga xam ne set na ci fan yooyu du ko lim, waaye fan yi nga xam ne setut fan yooyu lay lim. Kon ñett ñooñu la doon wax seen atte, ñoom ñett ñooñu nga xam ne mooy ki xam ne day door a gis mbaax ak koo xam ne gis na ko gisati ko ak ku ëmb, loolu mooy seen atte. Su ko defee nag su fekkee ne li mu wax la paase neen ko rek, ki nga xam ne mooy door a gis bu paasee 15 fan rek na xam ne lii duutul mbërëg waaye jorngel la, dafa feebar mu dem faju ji. Ndax lu ëpp li nga xam ne nit mën na koo gis mbërëg li ci gën a bëri 15 fan la du ko paase, bu ko ëppee rek du mbërëg. Su fekkee nag koo xam ne daf koy door a gis, gis na ko 15 fan daggut, àtteem mooy àtte ku set, dafay sangu ji, day julli, day woor, dafay sëy, xam ne dafa feebar. Comme gis na ko lu ëpp fan ak 15 fan te daggu rek, na xam ne feebar la, mu sangu dem sëy, dem julli ji, dem defi lépp loo xam ne mbërëg daf ko daan tere. Su ko defee nag mu dem faju ji, xam ne dafa feebar.
Li gën a bëri ci mbërëg nag moom amul lim. Waa, amul lim. Nit mën na ko gis benn waxtu, nit mën na ko gis benn minute bu néew rek, mu buur rek génn rek yem fa. Loolu mooy li gën a tuuti ci mbërëg. Moo tax li gën a tuuti ci mbërëg amul lim, waaye li gën a bëri ci mbërëg nag 15 fan la. Kon nit mën na ko gis léegi mu jeex léegi. Am na ñoo xam ne benn jamono rek ci lañ koy gis mu jeex, benn waxtu, ñi benn fan, ñi ñaar, ñi ñett, ñi ñeent, ku nekk ak sa aada. Waaye li ci gën a néew daal diir bu ndaw wa ndaw la, amul lim. Man nekk benn waxtu, mën na nekk benn heure rek, benn minute rek mu gis ko rek mu jeex. Kon loolu mooy àtte ki nga xam ne ñi nga xam ne ñoo ngi gis mbaax. Su fekkee nag koo xamante nii la dafa gis aadam, aadam jeex, deret ga delsi, maanaam aada ba mat na, te ko daan gis lu tollook 3 fan, tey mu romb 3 fan, na ca dolli ay fan. Mën na sa dolli 3 fan, bu daggut, bu daggee mu sangu dem julli ji, bu daggul mu sangu julli ji. Fekk loolu nag rombut 15 fan, bu xasee romb 15 fan nag moom du continuer. Bu fekkee ne moom aadaam 12 la, 3 fan la fay dolli. Waaye bu fekkee aadaam 13 la, 2 fan rek lay dolli, du dolli 3 fan. Bu fekkee aadaam 14 la, benn fan la ca mën a dolli, du ca dolli 3 fan. Loolu mooy ñi nga xam ne ki nga xam ne tàmbali nay gis mbërëg, ak ki nga xam ne aada woon na ko gis, ak ki nga xam ne dafa ëmb bu bare gis mbërëg. Léegi nag mu wax li nga xam ne tere neen ku gis mbaax mu koy def. Dégg nga, loolu tax mu ne wala yaxilu du dagan lil haidi ñeel ku gis mbërëg salaatun julli. Koo xam dangaa gis mbaax dañ koy tere mu julli. Wala sawmun du càggan mi xoor weeru koor. Wala tawaafun du càggan mu wër kaaba ga. Wala masu mushafin du càggan mi laal kaamil alquran. Wala duxulu masjid du càggan mi dugg jàkk. Waa lii war na ko nag xadaa u saw mi fay koor ga doona salaati wala julli ga. Waaye wa qiraatuhaa njàngam nag jaayisatun lu dagan la. Wala yexilu lu dagan li sawjaa ñeel jëkkëram farjuhaa kanamam. Kanamam dañ koy tere jëkkëram. Wala maa du càggan la nga xam ne benn suratiha nekk na diggante jumbax ba waru ko ba tey ak bëtti boomam ya ata taxta si la ba mu sangu. Ki nga xam ne dafa gis mbaax, jigéen ju gis mbaax dañ koy tere mu woor. Su fekkee mu matta woor dafay arrêté dem lekk dem naani. Dañ koy tere mu julli. Dañ koy tere mu wër kaaba ga bu fekkee mu nga ca mag. Dañ koy tere mu téye kaamilu alxuraan. Dañ koy tere mu dugg jàkk. Waaye nag bu sa paree dana fay koor ga, waaye julli gi moom du ko fay, jéggal nañ ko ko. Waaye nag ki nga xam ne dafa gis mbërëg nekk guneeg taalibe bi nekk sa daara gi di jàng, maanaam xale bu jigéen bu nekk ci daara gi di jàng gis mbaax, kooku terewuñ ko mu dem jàngi. Na jël téere moo xam jukki la, moo xam da koy jukki, mu téye ko di ci jàng darsom ba, di ci jàng alxuraan, di jàng leçon. Ki nga xam ne mu ngi ca daara gi di jàng laa wax, kooku mën na ko. Ki nga xam ne nag nekkul ci daara gi di jàng, moom bu mu téye kaamil, bu mu jàng alxuraan, lu dul nag ay yu néew yoo xam ne mën na ko lim léemoo ko ci demee noonu. Waaye it ci jàng it bu mu téye téere ba. Loo tax nag waaye ki nga xam ne nag mu ngi ci daara gi di jàng, mu ngi ci école bi di jàng, kooku bu gisee mbaax terewul mën na téye téere dem jàngi ca daara ja wala sa école ba. Kon ki nga xam ne dafay jàng gis mbaax, loolu du yàq njàng. Loolu tax mu ne wa qiraatuhaa njàngam moom moomale nga xam ne mu ngi gis mbaax mi te nekk xale bu ne sa daara ja di jàng wala mag miy jàng, jaa'izatu dagan na. Kon terewuñ ko mu jàng, waaye nag bu mu téyee kaamil bi wala ma su musaafin, bu mu laal kaamil alxuraan, waaye mën na jàng nag téye jukkim di jàng, loolu dagan. Ki nga xam ne nag moom nekkul di jàng, bu nekkee muy gis mbaax, moom bu mu téye kaamil ba, bu mu jàng alxuraan, wala bu koy jàng it nag na nekk lu am loo xam ne da koy léemoo wala mu koy musloo wala mu koy mocce wala mu koy luggee jaan ak yu demee noonu. Waaye su boobaa it bu mu téye téere ba. Waaye ki nga xam ne nag dafa toll ci njàng di jàng, moo xam xale la moo xam mag, njàng nag moom mag ak xale ci yam, kenn du ko paase. Képp koo xam ne mu ngi jàng daal ne sa daara suba di jàng wala sa daara ja wala sa école ba, moom bu gisee mbaax it dagan na mu téye téere alxuraan di jàng, waaye bu mu jël kaamil na jël ab xaaj. Mu ne ki nga xam ne gis na mbaax ba tey bokk na ca lañ koy tere, wala yexilu dagan li saw jaa ñeel jëkkëram farjuwaa kanamam.
Moom mi nga xam ne dafa gis mbaax, dañuy tere jëkkëram mu ànd ak moom, dafay araam mu sëy ak moom. Wala maa du càggan la nga xam ne bay na suuratiha nekk na si diggante jumbax ba waru ko ba teyaa ak bëti óomam bi atta tax tasi la ndara mu sangu. Bu waa nag la nga xam ne nekk na si jumbax ba ak bëti óomam bi dañ koy tere mu jonjonte sa ak moom, teg ca loxoom sax dañ ko koy tere lu dul mu set ba sangu ci. Kon lii mooy yi nga xam ne dañooy tere koo xam ne dangaa gis mbaax nga koy def. Képp ku gis mbaax tere neen la yii ma wax la. Mu ne fas nun li ay texe la wax pare na ca lool, mu ngi ci beneen bunt boo xam ne moom la ñuy wooyee inqitaaw damul nifaas, mooy daggug deretu njureel, deretu wasin. Foofu la ñuy dugg tey. Loolu tax mu ne fas nun li ay teq la wax la, jógee ko ne ci wax jëm ci beneen wax, fi nifaasin si deretu wasin. Mu ngi waxtaan ci mbiru deretu wasin. Deretu wasin mooy deret goo xam ne nit ki su amee doom daf koy gis. Deret la goo xam ne mën na ànd ak nit ki lu mat 60 fan, waaw, wala lu ko néew, waaye nag du ëpp 60 fan. Jamono ji nga xam ne nag docteur yi seen xam-xam gën na yokku, gën na ñooy xereñ, tax na sax àggatut foofu, benn jigéen gisatu ko lu toll noonu. Buñ ko gisee rek, bi ñu amee doom rek, balaa yàgg rek si saasi dañ leen toppatoo toppatoo wuñ loo xam ne dana tax seen mbir mooma dana gaaw a gi set. Loolu dama ne façon laaj teqe la wala fii nifaasin si deretu wasin, koo xam ne dafa amoon doom, deret goog di génn ci moom, lan mooy atem? Wa nifaasu deretu wasin nag kal xay di nekki deretu mbërëg la, fi man ihi ca la ñuy tere. Lañ tere woon koo xam ne da nga amee mbërëg, moom la ñuy tere ko amee damu nifaas. Tere woon nañ ko julli, tere ko wër kaaba ga, tere ko dugg jàkk, tere ko téye kaamil Alxuraan, tere ko woor, tere ko julli, tere ko sëy. Loolu yëpp dañ koy tere ki nga xam ne gis na deretu wasin. Kon ñoo bokk at. Loolu tax ma ne waaye wa aksaruhu li gën a bëri ci deretu wasin sittoo na 60 la yow man si fan. Li gën a bëri nit ki di ko gis 60 fan la. Bi nga xamee ne nag jamono ji ñu toll nga xam ne mbir mi gën a avancé, kenn gisatu ko lu toll noonu, ragal naa ne li néew lu dañ koy gis lu néew a néew rek mu daal di jeex. Mu ne fa isan xataanem dagg na addamu deret ga xablaha lu njëkk 60 fan, walaw fi yomil wilaadat, donte si bisu njureel ga la, ixtasalat na sangu wasalat mu julli. Nee na su fekkee ne nit ki dafa am doom, bis bi mu amee doom si la set wecci, deret ga jeex tàkk, na sangu sa bis boobu commencé julli waxtu yi. Dégg nga, bu ko dara tere julli ji, na dem julli ji ay waxtoom ndax set na. Kon nga gis ne deret la goo xam ne moom it amul li ci gën a néew amul lim, waaye li ci gën a bëri 60 fan la. Li gën a néew nag amul lim, comme nit mën na set 2 fan, 3 fan, 10 fan, 5 fan ak nangam, weer wala lu ko teg, wala 40 guddeeg yu demee noonu. Kon li ci gën a bëri 60 fan la, waaye li ci gën a néew amul lim. Fa yéeseen xataanem dagg na damu deret ga xablaha lu jiitu loolu, walaw fil yawmil wilaadati, donte si bisu njuréel ba la, ixtasalat na sangu wasalat mu julli. Fa isaa xaawadaxaa nem delsi na damun deret ga, fa in kaana nem nekk na baynahuma seen diggante ñoom ñaar 15 15 yowman si fan, fa akasara ba lu ko gën a bëri, kaana nekk na sànni ñaareel ga xaydan di mbërëg. Wa ilaa su fekkee matul loolu nag, damm na ko taf ilal ulaasi bu njëkk ba, wa kaana mu nekk min tamami nifaasi si matuk deretu wasina. Su fekkee ne deret gi dafa dagg, mu toog ab diir bu mat 15 fan delsi wut beneen, mu toog lu mat 15 fan mu delsi, na xam ne bii delsi nii bokkut ak bële. Comme am na 15 fan rek, bi delsi deretu mbërëg la, waaye deretu wasin nga. Ndax diggante deret ak deret la ca gën a bari, la ca gën a néew, maanaam néew deret nga gisaat deret 15 fan la. Waaw, feeg matul 15 fan beneen deret bu bees du ñëw. Kon boo toogee lu mat 15 fan fekk set nga si deret gi, nga toog 15 fan door a gisaat beneen deret, xamal ne bi ma gisaat nii bokkut ak bi ma njëkkoon a gis, ñaareelu deret la. Kon dafa am doom, toog fu deret ga di génn ba mu yàgg mu dagg, mu toog lu mat 15 fan deret delsaat, na xam ne bi delsaat nii bokkut ak deretu am doom nga, waaye deretu mbërëg la. Su fekkee nag dafa dagg, mu toog 2 fan ñett mu delsiwaat, na xam ne benn deret bi la. Wala mu toog 5 fan ba 7 fan ba 8 fan mu delsiwaat, na xam ne benn deret gi la. Waaye bu toogee lu mat 15 fan mu delsi, na xam ne bi delsi bokkut ak bële, bi delsi ni deretu mbërëg la.
Kon loolu mooy àtteeg ki nga xam ne dafa gis deretu, dafa amoon doom, deret gi di génn ci moom, deret gi dagg. Loolu mooy àtteem. Tere neen ko xoor, tere neen ko julli, tere neen ko wër kaaba ga, tere neen ko dugg jàkk, tere neen ko muy ànd ak borom këram. Yii yëpp dañ ko koy tere fekk setut ba sangu. Bu setee ba pare te sanguwuti tere neen ko, bu setee ba sangu rek lañ ko lay door a mën a jokkoo ak ay borom këram. Mu ne nag deret gi li ci gën a bëri 60 fan lay doon, li ci gën a néew amul lim, ku nekk ak sa aada, li ci gën a néew amul lim, ku nekk rek sens ba ko Yàlla jagleel. Waaye nga xam ne deret bi bu fekkee dafa dagg dellusiwaat ci diiran bu gàtt ay fan yu néew, xamal la benn deret la rek, dafa jeexutoon. Su fekkee dagg na toog lu mat 15 fan deret dellusi, xamal ne bi dellusi bokkut ak bi daggoon, bi dellusi deretu mbërëg la. Loolu it mooy àttee ki nga xam ne gis na deretu wasin ba am doom. Ñii nag yi nga xam ne mooy yi nga xam ne bokkoon na ci liy waral sangu farat. Su ko defee ki nga xam ne gis na deret noo xam deretu mbërëg la wala mu am doom, bu fekkee ne ba muy am doom dafa fekk julliwut tusubaar, si misaal julliwut tàkkusaan, bi mu toogee ba li des jant bi sox, benn ràkk rek la si nit mën a julli, wala ñaar ràkk wala ñetti ràkk mu julli, wala ñeenti ràkk, si la am doom wala si la gis mbaax. Kooku noonu de dafa sàgganee tusubaar. Bis bu setee na fay tusubaar ga, xam ne tusubaar ga bi muy gis deret fekk na tusubaar paase, sàggane na ko. Tàkkusaan nag du ko fay ndax si waxtoom si la gis mbaax wala si waxtoom si la am doom. Ñu bàyyi ci xel bu baax, képp koo xam ne bi ngay gisa deret am na waxtu julli woo xam ne sàgganee nga ko, julli woo ko ba waxtu woo faat nga gis deret, ëllëg boo setee na nga fay waxtu woo nga xam ne faatoon na. Koo xam ne dafa gis deret ginnaaw bu fajar xare te moom julliwutoon timis, julliwutoon gee, mu toog ba fajar xar ñu salaatu si la gis mbaax. Kooku su gisee mbaax dafay continuer ba mbaaxam set. Bu setee na fay timis, fay gaye ga nga xam ne sàgganee woon na leen. Suba gi nga xam ne nag si waxtum si la gis mbaax du ko fay. Lu am am solo la te xam naa ñu bari duñ ciy bàyyi xel, waaye lu am am solo la. Ki nga xam ne dafa set, bi muy set mu ngi set waxtu woo xam ne waxtu misaal ci 4 heures la ci bëccëg si la set, kooku day sangu julli tusubaar, suñ tuuti mu ñëw ku tàkkusaan jot mu julli tàkkusaan. Wala ba muy set boobu 5 heures jot na, bi mu setee sangu na ba pare, fekk na balay jant bi so mën na fi julli juróom-ñetti ràkk wala juróom-benn wala juróom-ñaar wala juróom, kon na julli tusubaar julli tàkkusaan. Xam na si seen waxtu ñoom ñaar si la set, da leen di fayaale, da leen di julli. Li nga xam ne nag mooy yeneen waxtu ya sa gannaaw fekk na moom mu nekk ci mbaax, yooyu du leen fay. Ñu bàyyi xel lool bu baax a baax, ndax ay waxtu la yoo xam ne soo ko fayul rek da ngay faatal ay waxtu yoo xam ne da nga ko sàggane woon balaa ngay gis deret, wala da nga ko sàggane ba nga setee. Kon nag li gën mooy sax ku set rek si saa si na nga dem sangu ji, nga toppatoo waxtu yi. Bu fekkee am na loo sàggane woon njëkk ngay gis mbaax, nga fay ko. Bu fekkee ne am na loo xam ne si waxtoom si nga set nga julli ko. Pare na ci lool, ñu jóg si beneen bunt bi ñu wooyee awxaatu salaat, faslun fil awxaati salaat. Bunt bi lim ñuy jàngal mooy waxtu julli yi. Julli nag dafa am ay waxtu. Alxuraan jàngal nañu ko: inna salaata kaanat xalal muminina kitaaban mawquuta, li salaati awqaatun madudatun la budda an tuhadda fii, li qawlihi taala: inna salaata kaanat alal muminina kitaaban mawquuta. Julli dafa am ay waxtu yoo xam ne si leen ko waxtul, ci leen ko tollale, ci leen ko limam, waxtu yoo xam ne si leen ko war a jooxe. Waxtu yooyu soo ko paasee julliwoo ko da ngay fay. Waxtu yooyu nag dana am bi ñuy tuddee waxtu duróor yi, am bu ñuy tuddee waxtul Muxtaar yi. Ñaari waxtu am, waaye ñaari waxtu yooyu yëpp boo si julli rek da ngay julli ci waxtu waaye fayuloo. Bu paasee nag soo jullee da ngaa fay, waaye julliwoo ci waxtu. Kon mu mel ni yooyu si leen bëgg a ñëw. Loolu tax mu ne faslun li aji teqale wax la fi aw xaatin ci waxtu yi, muy waxtu julli. Al waxtu waxtu al muxtaaru bu ñu tànn lil suxri ngir julli tusubaar Min sawaali samsi commencé na si jenku jant ba ila axiri xaamati ba si mujjug taxawaay ba. Nee na waxtu tusubaar mu ngi tàmbalee bi jant bi jengee yenu penku ba bi nga xamee ne boo taxawee sa takkandeer bi ñu natta ko natta ca taxawaay bi ngeen tolloo, fa la waxtu muxtaaru tusubaar yem. Foofu noonu it fa la muxtaaru tàkkusaan tàmbale. Kon boo toogee, boo xoolee, boo xëyee, jant bi dafay jam si côté xarfu bi, di dox di dox ba mu yàgg mu tolloog digg asamaan, jam ci diggi. Boo waa toogee sa takkandeer sax doo ko gis ndax yaa ngi koy dëgg, waaye bu sa takkandeer bi commencé pàccat génn rek jëm penku rek, tusubaar jot na, tusubaar jot na, tusubaar jot na, ba boo nattee sa takkandeer bi mu tolloog sa taxawaay bi, muxtaaru tusubaar foofu la yem, muxtaaru tàkkusaan commencé foofu la. Loo tax mu ne wal muxtaaru muxtaar, waxtu muxtaar lil xasri ñeel tàkkusaan min xaamati commencé na si sa taxawaay ba ila isfiraari ba sa gel ga, ba sa son ak jant ba. Boo waxtu woo boo tàmbalee rek, boo waxtu ba xam ne boo nattee sa takkandeer bi mu tolloog sa taxawaay bi rek, tàkkusaan dugg na. Foofu la tàmbalee nag ba jant bi son. Waaye wa duróor yu ma seen duróor yu ñoom ñaar ila xuróobin jëm na ba sow jant. Duróor yu nag tusubaar ak duróor yu tàkkusaan dem na ba jant bi so. Nee naa la ñaari waxtu mu am, waxtul muxtaar ak waxtu duróor yi. Waxtul muxtaar julli ci mooy li ñu gënal, moom lañ tàmm. Bu waxtu jotee rek nga julli ca muxtaar, waaye boo ca julliwut te am ngànt ba duróor yi ba nga julli ci ba tey, ñaari waxtu yooyu boo si julli ci biir waxtu nga julli, waaye nag fayuloo. Kon diggante tusubaar ak tàkkusaan ku ko julli fekk jant bi sowul rek, boo ko jullee fayuloo, yaa ngi ko julli ci waxtu. Waaye nag waxtu muxtaaru tusubaar mu ngi tàmbalee bi jant bi jengee ba boo taxawee sa takkandeer bi tolloog yow. Waxtu tàkkusaan, muxtaaru tàkkusaan fa la tàmbalee ba jant bi gel. Seen duróor yi ñoom ñaar nag dem na ba jant bi so. Wala muxtaaru waxtu muxtaar lil maxrib ñeel timis xadur maa mooy kem la nga xam ne tusalaa dina jullee fii ci moom baax da suróoti gannaaw sarte. Waxtu muxtaar nag ci timis moom mooy waxtu woo xam ne soo jàppee ba pare daal julli ba sëlmal rek fa la yem, maanaam waxtu la boo xam ne guddul loolu, dafa xaw a gàtt. Wala muxtaar waxtu muxtaar lil xisaay ñeel gaye nag min maxibil safaxi tàmbalee na si fàddu safax ilaa sulu sulay ba si ñetteelu xaaju guddi ga al awal bu njëkk ba. Kon timis waxtu wu gàtt la, bu jant bi sooyee la rek, waaw, bi mu sooyee si saasi rek nga préparé rek julli, boo sëlmalee rek muxtaar ba jeex na. Muxtaaru gaye nag mu ngi tàmbalee bu jant bi soyee ba gisatoo xonq-xonq yooyu waroon jant bi, gisatoo ci benn rek gaye jot na. Foofu la tàmbalee ba boo xaajee guddi gi ñetti xaaj, xaaj bu njëkk ba fa la muxtaaram bi am. Seen duróor yi ñoom ñaar nag mooy timis ak gaye dem na ba fajar, xaru fajar. Wa duróor ma seen duróor yi ñoom ñaar ilaa tulooy fajar dem na ba xaru fajar. Kon diggante timis ba gaye waxtu la ci timis, waxtu la ci gaye. Waxtu muxtaaru timis nag moom mu nga yem ca ba nga paree ca timis, mu nga jullee ba sëlmal. Waxtu muxtaaru gaye dem na ba boo xaajee guddi gi ñetti xaaj, xaaj bu njëkk ba bu jeexee fa la muxtaar ba yem. Li si des nag mooy seen duróor yi ñoom ñaar. Diggante boobu ko ci julli timis ak gaye fayaloo ko, waaye da nga ko julli, da nga ko joxe, yaa ngi ko julli ci waxtu. Kon loolu mooy waxtu yi, dégg nga. Wal muxtaaru waxtu muxtaar li sub ñeel suba nag min fajarin commencé na si xaru fajar ila asfaarin ba sa set ga al axlaa bu kawe ba. Wa duróoru yoo duróoru yoom nag ila tuloyen sam si jëm na ba fenku jant ba. Waxtu xaru fajar nag moom mu ngi tolloo ba nga xamee ne nii rek fajar xar na. Lu koy leeral nag ay rëdd rëdd yu weex la yoo xam ne da nga koy séen si penku bi, ñiy màgg nag ba bët set wecc. Yooyu boo ko xasee, bu ñu xasee xotteeku noonu rek fajar xar na. Foofu nag fa la muxtaaram ba tàmbalee ba muy leer nañ, bu boo séenee nit xam ne kii diw sàngam la, fa la muxtaar ba yem. Duróor yi ba nag foofu la commencé ba jant bi fenk. Kon gis nga ko, lii mooy waxtu yi julli yi nga xam ne waxtu julli yi kon datewuñ ko ci heure montoor, waaye si ñu ngi koy xool ci jant bi wala ñu ngi koy xool ci weer wi. Boo xoolee jant bi, bu jant bi jengee enu penku rek fa la tisbaar tàmbalee. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na Jibril ñëw na di ko fekk ko waxtu tisbaar, ñëwal na ko waxtu wa jant bi jengee, ñëwal na ko xamal ko ne ko jógal nga julli tisbaar. Mu jóg julli tisbaar. Bi mu toogee tuuti ba xam ne taxawaayam ba tolloo nag moom, mu ñëwaat ne ko jógal julli tàkkusaan. Moo xam ne taxawaayam bu ko nattee ak takkandeeram dina tolloo ak moom, si la ko woon ne ko ñëwal julli tàkkusaan. Mu toogaat ba jant bi so, mu ñëw ne ko jógal julli timis.
Mu toogaat ba xam ne safax fàddu na, gisatul benn xonq-xonq ci li waroon jant bi, ñu ñëwal ko ne ko jógal julli gee. Bi mu toogee ba fajar xar, mu gis rëdd rëdd yooyu rek, si la ko ñëwal na ko jógal julli suba. Bu toogaat ba ca ëllëg ga, mu toog a toog a toog ba nga xam ne jant bi jeng na ba takk ndeer bi, loo natee sa takk ndeer ak sa taxawaay dana tolloo, si la ko Jibril ñëwalaat ne ko jógal nga julli tusubaar. Nga gis diggante bi bale ak bii ni mu yaatoo. Waaw, bi mu njëkk ñëw dafa ñëwal ci waxtu tusubaar, waxtu wa nga xam ne jant bi jeng na kese. Deuxième jour ba mu ñëwal ko bi jant bi jengee ba nga xam ne taxawaayam bu ko nattee dina tolloog takk ndeeram, si la ko ñëwal ne ko jugal nga julli li nga xam ne moom mooy tusubaar. Mu toog ab diir ba nga xam ne dem na ba jant bi di waaj a jaune, waaw, mu ñëwal ko ba jant bi di waaj a jaune, mu ñëwal ko ne ko jugal nga julli tàkkusaan. Mu ñëwaat ko nag ci heure ba nga xam ne surtout si la ko ñëwaloon ci timis, mooy bi jant bi soyeer surtout si la ñëwaat ne ko jógal nga julli timis. Bu loolu amee mu toog ba safax fàddu ba ca kanam lu yàgg sax nag, mu door ko ñëwal ne ko jógal nga julli gaye, ba nga xam ne daanaka bu ñu xaajee guddi gi ñetti xaaj, benn bi jàll na, si la ko door a ñëwal ne ko jógal nga julli gaye. Ñu toogaat ab diir ba nga xam ne dem na ba xaw a leer, ba boo seen nit sax xaw ko xàmmee, si la ko ñëwal ne ko jógal nga julli li nga xam ne mooy suba. Nga gis ne kon waxtu yi diggante la, diggante yu yaatu mu kon waxtu wu nekk am na ñaari waxtu. Boo xoolee nag cosaan ak ñaari waxtu yaa ngoog. Waaw, nga gis ne kon waxtu bi mu njëkkoon suur bi mu njëkkoon a ñëw mooy tombeek waxtu muxtaar ya, suur bi mu mujj ñëw waxtu duróoru yu lay tombeek. Kon ñaari waxtu yaa ngi noonu, waxtul muxtaar dafa am, waxtu duróoru yu am. Li gën nag mooy julli ci waxtul muxtaar. Ku julli nag ci waxtu duróoru yu fayuloo, waaye da ngaa jooxe, da ngaa julli ci waxtu. Kon ñaari waxtu la, nga gis ne diggante yooyu yëpp ñaari waxtu la, ba mu des timis benn waxtu kese la, moom waxtoom yaatuwul, waaye yeneen waxtu yi yaatu nañ. Nga gis ne kon boo jullee ci waxtul muxtaar ak boo jullee ci waxtu duróor yëpp da ngaa jooxe, waaye fayuloo. Waaye li gën nag mooy julli ci waxtu muxtaar, ndax ku ko sàggane julli woo ca ba dem ci duróor yi mën nga am bàkkaar bu fekkee amoo benn ngànt. Kon loolu mooy ñaari waxtu yi, waxtul muxtaar ak waxtu duróor yi. Léegi nag koo xamante ni julli woo si yooyu da nga fay. Loolu tax mu ne diggante ñaari waxtu yooyu waxtu yu yaatu la, muy waxtu duróor yi ak waxtu muxtaar. Ni ko borom Laxdari indee noonu laa la ko indilee ci hadis bi nga xam ne Jibril ñëwoon na di jàngal yonent bi waxtu yi. Noonu la ko ñëwalee waxtu yu njëkk wa ba jant bi jengee sa tisbaar rek la dikki, waaye ñaareelu fan ba xaar na ba taxawaayam ak takk nderam tolloo mu door ko dikkal, nga xam ne ko foofu la duróor yi ba tàmbalee, fa la ko ñëwal. Waxtu tàkkusaan ba it bi nga xamee ne premier jour ba ñëw na bi jant bi bi nga xam ne takkandeeram tolloo na ak taxawaayam surtout ba xam ne it boo taxawee sax yow enu xarfu jant bi nga xool ko siggi sëgguloo teenuloo nga sem si rek bu tolloog say bët rek tàkkusaan jot na, wala bu ko wàccee suuf tàkkusaan jot na. Mu ne na bi ñu koy njëkk a ñëwal heure boobu la ko ñëwal, waaye deuxième jour bi dafa xaar ba jant bi sox, maanaam ba jant bi jaune pas so, waaye jant bi jaune bi ñu commencé jaune te soowagul si la ko ñëwal. Nga gis ne boobu kon loolu waxtu boobu mooy waxtu duróori bi. Timis bi mu ñëwal ko ca même heure, waaye gaye ga dafa xaar deuxième premier jour bi bi sabax fàddoo rek mooy xonq-xonq yooyu di wër jant bi si la ko ñëwal, waaye deuxième jour bi dafa xaar bu ñu xaajee guddi gi ñetti xaaj, ñii ne bu ñu xaajee guddi gi ca digg bi si la ko ñëwalaat ne ko jógal julli gaye. Nga gis ne kon foofu ci mu ngi tugg ci waxtu duróori bi. Suba gi première bi daf ko ñëwal bi fajar xaree juste, deuxième jour ba nag mu ñëwal ko bi nga xamee ne fajar xar na ba mu leer ba foofu ba nga ko seen xam ne kii diw la. Nga gis ne kon ñaari waxtu yaa ngi noonu, muy waxtul muxtaar waxtu duróor yi. Mu ne nag waxa daa un fay julli nag fi jamee maa war a saalika nekk na ci gannaaw lu ci gannaaw loolu, mu ngi fi jamee mu ngi maa mu ngi ci mboolem la nga xam ne war a saalika nekk na ci gannaaw loolu. Képp koo xam ne nag julli woo ci ñaari waxtu yi, soo jullee julli woo ci waxtu waaye da ngaa fay, waaye ñaari waxtu yi boo si jullee julli nga ci waxtu. Li gën nag mooy julli ci waxtul muxtaar bi, waaw, bañ a julli ci duróor yi. Soo si amee ngànt nag ba sa duróor yi ba nga julli ca boobaa it dara du ci ne da fayuloo julli. Fay julli daal mooy koo xam ne bi muy julli tisbaar ak bi muy julli tàkkusaan fekk na jant bi so. Boo toogee ba jant bi so julli woo tisbaar julli tàkkusaan nga door koo julli, da ngaa fay, waaye defuloo li nga xam ne moom la ñu wooyee julli ci waxtu. Ki fay julli nag fekk dafa am ngànt, toog du am bàkkaar. Ngànt yu mel ni dafa doon nelaw wala daf ko fàtt yu demee noonu ngànt la, wala mu nekk koo xam ne setut ci deret. Yooyu yëpp ngànt la goo xam ne bu taxee nit ki julliwut ci waxtu ba bay fay, su boobaa it du ca am bàkkaar. Ki nga xam ne dafa doon nelaw, xaar ba muy yeewaat waxtu wi paase na mu door a fay, du kooku du am bàkkaar. Ki nga xam ne dafa xëm wala yu mel noonu, ñooñu sax waxtu yi nga xam ne dañ ko yóbbaale sax sa xëm nga julli du leen war. Waaye ala kulli li ma bëgg wax rek mooy ki julli ci waxtu bu paase ngay fay, bu fekkee amoo benn ngànt da ngay am bàkkaar. Ngànt yi nag bokk na ci lu mel ni nelaw, loolu ngànt la ci. Loolu tamit waxa daawoon fay nag fi jëmee ma war a zalika nekk na ci mboolem gannaaw loolu. Waman aaxara képp koo xam ne yéexee na salaata julli ata xaraja ba génn waxtu waa waxtu julli wa, faale war na ko san bun bàkkaar xasimun bu màgg. Képp koo xam ne julli woo ba waxtu paase nga door a julli, am nga bàkkaar. Ila an yekoon lu dafa nekk naa seen aji fàtte aw naa amun wala muy aji nelaw, mooy li ma doon wax léegi. Koo xam ne julli woo ci biir waxtu ba waxtu wee jeex nga door a julli, da ngay am bàkkaar. Lu dul nag mu nekk ne da nga nekkoon di nelaw wala da nga fàtte woon waxtu yi, su boobaa moom doo ci am bàkkaar. Loolu tax mu ne waman aaxara ku yéexee na salaata julli ata xaraja ba génn waxtu waa waxtoom, fa aade war na ko san mun bàkkaar xasimun bu mag. Ilaa an yakun lu du mu nekk naasiyan daf ko fàtte woon aw naa iman wala mu doon nelaw. Wala tusala bu mu julli naafilatu naafila ba'da salaati subi gannaaw julleeg suba. Léegi nag mu ngi dugg ci waxtu yi nga xam ne tere neen ko ci naafila. Am na heure yoo xam ne bëgguñ ko ci naafila, loolu lay wax noonu. Kon nee na wala tusala bu mu julli naafila ba'da salaati subi gannaaw bu mu jullee suba ila irtifaa'i samsi lu ci yëkkati ko jant ba jëm ba ci yëkkati ko jant ba, na xaar ba jant bi yëkkati ko ba ca kaw mu door a naafila. Kon boo xasee julli suba diggante foofu ba bëggee ba jant bi di jógee ba ca kaw, tere neen nga fay naafila, sib nañ ko, bëgguñ ko fa naafila. Wa ba'da salaatil asr ak gannaaw boo julee tàkkusaan ila salaatil maghrib bi jëm si julleeg timis. Boo jullee tàkkusaan ba ba ngay julli timis ba pare, diggante boobu it tere neen ko fa naafila. Ñaari diggante yoo xam ne la bëgguñ ko ci naafila mooy bi nga xamee ne nii julli leen suba te jant bi fenk gut yëkkati ko ba ca kaw, ak bi jant bi zoyee, te jullee guñ timis ba pare. Heure la yoo xam ne am na ñoo xam ne dañ di wax ne dañ doon jaamu jant, heure boobu lañ ko daan jaamu, biy génn ak biy so, loolu tax ñu tere ku fa naafila. Loolu wax nañ ko, waaye ala kulli haal diggante ñaari diggante yooyu bëgguñ ku fa naafila. Boo jullee suba ba pare waaye jant bi yëkkatikul ba ca kaw, bu fa naafila. Boo jullee tàkkusaan fekk julli woo timis, bul fa naafila. Kon ñaari diggante yooyu neen bëgguñ ko fa naafila. Wa ba'da tulay fajar ak gannaaw xaru fajar. Su fekkee yow naafila woo ba fajar xar salaatu neen, bu fa nekk naafila. Looy def mooy julli ñaar rakkay fajar, julli suba. A ilaa wirda ndar ab dog li naay mi ñeel aji nelaw an huwalis ko. Koo xam ne nag moom aado woon na ab dog boo xam ne daf ko daan naafila wala daf ko daan def di ko jàng alxuraan, wala dog boo xam ne daf ko daan naafila gannaaw bu jullee gee, tey nag nelaw not na ko ba deful ko, bi muy yeewaat fajar xar na. Comme bi muy yeewaat fajar xar na nag, li muy def mooy moom nga xam ne da ko daan def aada woo ko di ko def heure bu nekk, dañ koy may nag bu fajar xaree mu door a yeewu. Su fekkee xaj na fa, na ko fa def ba pare julli ñaar rakkay fajaram, julli subam dem. Loolu te ilaa li wird la ak dog li naayam ñeel aji nelaw anu wëlis ko. Su fekkee ne nag daan naafila la misaal ay rakka, tey nelaw not na ko ba yeewuwul, ba mu yeewut fajar xar na, bi mu yeewoo mu jàpp, kon na julli ràkk yooyu. Su fekkee ne mën na ko say julli ba pare def sa safa ak wetaram, def fa fajar, def sa suba, na ko def. Loolu tax mu ne ilaa li wér na ab dog li naayam ñeel aji nelaw anu wëlis ko. Su ko wóoree na rek mën na fi julli lu mat juróom-ñaar ràkk te ba du set, maanaam fajar gi du muxtaaru fajar bi du paase, na ko def, na julli lu toll noonu. Man da comme safa ak wetar la daan def, na def safa ak def wetar, def ñaari rakkay fajar, def ñaari rakkay suba, mu jeex. Kon kooku noonu la koy defee. Foofu noonu tere nañ ko fa naafila. Waaye ki nga xam ne nag aada woon na di def safa ak wetar gannaaw gaye, tey nag nelaw not na ko ba def ko, bu fajar xare may neen ko mu def ko ba pare dootu julli fajar, dootu suba julli suba nem xaj na ca. Waaye nda julloo sit imaam yi jumaat ak fa toogaay elimaanu jumaa ba ala minbarin ca kaw minbar ba. Imaam su toogee ca kaw minbar ba di xutba, bëgg nañ boo ñëwee nga toog, bu fa nekk di naafila, tere nañ ko moom it. Wa ba'da jumaa ak gannaaw bi ñu julee jumaa ba pare ata yaxruja lu nga génn mina masjid jàkka ji. Gannaaw bi ñu julee jumaa ba pare it bëgguñ ko fa toog di naafila. Liñ bëgg mooy nga jóg génn jàkka ji, booy naafila nga dem naafila ji sa kër.
Li tax nag mooy Alxuraan moo ñu waxoon ne bu ngeen paree si julli ji rek, jóg leen ngeen dem sàkku ji seen wërsëg. Fa izaa qudiyati salaatu fantasiru fil ard wabtaxu min fadlillah. Bu ngeen paree si noppee si julli ji rek, acca jóg leen ngeen doxi yitte yi, ndax mbirum àjjuma dafa jël temps te dafa xaw a xat. Kon nag bu ngeen jullee ba sëlma rek génn leen. Duut ca waxtu wa si lañ tere naafila, si lañ ko sib, waaye dañoo bëgg buñ sëlmalee nit ñi doxi seen yitte yi. Ku bëgg naafila nag, amoo benn soxla booy doxi, nga dem sa kër. Boo fa demee nag, bu la neexee ne fa di naafila ba tàkkusaan nga xam. Kon loolu mooy li nga xam ne moom lañ doon wax ci waxtu julli yi ak waxtu yi nga xam ne tere neen ku fa naafila. Pare na ci loolu, mu ngi ci beneen bunt bu ñuy woowee faslun fi suruti salaat. Bii li ñu war a jàng mooy sartay julli. Julli nag dafa am ay charte. Nee na faslun li aji li ñuy teqale wax la fi suruti salaat, ci sartay julli. Wa surutu salaat, sartay julli nag, taaratu xadasi mooy laab si tojle, wa taaratu xabasi ak laab si sobe, minal badana si yaram, wa sawbin ak yére, wa makaanin ak place, wa saturul xawrata ak suturaal sawla, wa istibaaw xibla ak jublu xibla, wa tarku kalaami ak bàyyi wax, wa tarkul afaan ak bàyyi jëf, kasirat ñuy ay bëri. Julli dafa am ay charte. Bokk na ci sartay julli mooy nga set ci xadas, mooy nga set ci xabas, maanaam nga laab ci tojle, way nga laabit ci sobe. Koo xam ne balaa ngay julli, bu fekkee dafa yoroon deret mu dagg, da ngay sangu ji. Bu fekkoon da nga yor janaaba, na nga sangu ji. Su fekkee yooyu yëpp amul nag, da ngaa tojle rek, balaa ngay julli na nga laab, na nga jàpp. Kon na nga laab ci sa yaram, laab ci tojle, laab ci yére bi nga xam ne moom nga sol, laab ci place bi nga xam ne moom ngay jullee, te it nga suturaal sa awra. Te booy jublu it na nga jullu xibla. Soo jullee feneen fu dul xibla te yaa ko tey, sa julli gi du baax. Nga bàyyi wax goo xam ne bokkut ci julli gi, ak bàyyi jëf goo xam ne bokkut ci julli gi. Bu fekkee sax bokk na ci bokkut ci julli gi, waaw, bépp wax joo xam ne bokkut ci julli gi ba ko, bépp jëf goo xam ne bokkut ci julli gi ba ko. Su fekkee lu néew a néew la nag ci loraange, lu waa du yàq julli gi. Loolu tam ne wa tarkul kalaami na bàyyi wax, wa tarkul afaan na bàyyi jëf, alkasirat yu bari yoo xam ne bokkut ci julli gi. Mu concentré ci julli gi rek, ba mu kabaree rek nag na tënku ci julli gi, bu mu defate lenn loo xam ne bokkut ci julli gi. Kon yooyu bokk na ci ay sarta yoo xam ne sart la ci yoo xam ne day waral julli. Bi ci njëkk mooy laab ci tojle, ñaare bu mooy laab ci sobe ci yaram ak ci yére ak ci place, suturaal sawra ak jublu xibla, bàyyi wax, bàyyi jëf gu bari. Lii mooy yi nga xam ne sart la ci kiy julli, balaa muy julli mu def ko, ndax sart la yoo xam ne mooy tax bu jullee julli ko baax. Yii bu ko defut, bu jullee du baax. Bu fekkee julli na ba muy julli laabut ci xadas wala laabut ci xabas, bu jullee du baax. Bu fekkee ba muy julli yére ba mu sol dafa am sobe wala yaramam dafa am sobe, bu jullee du baax. Bu fekkee dafay julli suturaalul xawraam ndax fu wuñu araaw yéreem du julli ga du baax. Bu fekkee ba muy julli jubluwut xibla, feneen fu ko neex la jublu, julli ga du baax. Bu fekkee ba muy julli terewut ko waxtaan, terewut ko jëf leneen, bu waaye julli gi du baax. Kon pour julli gi baax, foog mu respecté sart yi nga xam ne mooy sartay julli. Léegi nag wax xawratu rajuli, xawray góor, maa mooy la nga xam ne benn surati nekk na sa diggante jumbax ba ilaa rukbatin ba ci bëti oom ya. Xawray góor bi nga xam ne bu ko nëbbee bu jullee julli gi wér, mooy la ko dalee sa jumbax ba ba ci bëti oom ya. Loolu su ko nëbbee rek xawra ya man. Wal maratu, jigéen nag moom, kulluha léppam xawratun xawra la, maa xaddaa wàcc lu dul xar-xaram ba wa kafay nag ñaari tënkam yi. Su fekkee jigéen gi la nag moom léppam awra la, daf ko war a muur lu dul xar-xaram ba lu wala ñaari tënk. Bu nekkee góor la, xawraam nga dale sa jumbax ba ba ci bëti oom ya. Loolu su ko muuree rek su julee dafay julli gi dafay wér. Mu ne wa tukru danañu sib asalaatu julli fi saraawi li ci tëbe yu kese, tëbe yu neen nga koy jullee, loolu sib neen ko. Ilaa isaakaan lu mu nekk faw xaa ca kawam sayun dara, lu nag ba mu solee tëbe ba am na mbubb bu mu toll teg ko ca kaw, su boobaa jullee julli ga dara baax. Waaye julleeg tëbe yi kese kese sib nañ ko. Boo déggee ñu naan sib nañ ko nag, day nekk tëbe boo xam ne ëmb na jumbax ba ëmb bati oom ya. Waaye bu fekkee tëbe boo xam ne tollu noonu ab kiloot la, dool mënta julli. Tëbe bi mën a julli day romb bati oom ya, waaye dafay ëmbaale jumbax ba. Su boobaa mën na julli, waaye sib nañ ko. Li gën mooy mu wut lu mu teg ca kaw yaram wa. Ilaa isa kaan lu mu nekk fawqaa ca kaw tëbe ba sayun dara. Wa man tanajasa, képp ko xam ne sobewu na saw bu xoo yërëm, walam yejit amut saw ban yëre xayroo beneen, wala walam yejit amut ma an ndox yaxsiluhu bu mu raxasee bii ci moom, aw lam yakun wala nekkut xendoo ca moom maa loo xam ne yalbasu dana ko sol ata yaxsiluhu ba mu raxas ko, te waqaafa ragal na xuroojal waxtu génn waxtu wa, salaa na julli bi najaasatihi sa sobeem nga.
Koo xam ne dafa am sobe ci yéreem, yére bi dafa am sobe, amul beneen yére bu mu sol bàyyi fi bi, wala amul ndox sax bu mu raxasee sobe ba, wala sax moom bu simee yére bi pour raxas ko amul beneen yére bu mu sol, wala mu ragal ne balaa muy defar sobe sii bay am ndox ba koy toppatoo yëpp waxtu julli bi dana paas, kon na julli ànd ak sobe. Kon na julli ànd ak sobe. Koo xam ne benn yére kese la am, yére ba am sobe. Dina am benn jigéen bu ñëw Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko man de benn yére laa am, su ma gisee mbaax ba pare su ma ko simmee du ma am lu ma sol, su ma ko simmee fóot ko weer ko du ma am lu ma solu, naka lay def? Mu ne ko xoolal fépp foo xam ne ragal nga ne sobe am na fa, nga raxas ko rek sol ko noonu ànd ak moom julli. Niki noonu koo xam ne benn yére laa amee mu am sobe te amut fu mu ko amut ndox mu ko raxasee, wala sax nag am na ndox waaye bu ko simmee bu ko fóotee du weer ko du am lu mu sol, wala sax ragal na ne yooyu yëpp balaa mu koy def waxtu wi dina paase, kon na julli ak yére ba sa sobe. Mu nekk loo xam ne xëy na mën na am mu xaw a tumurànke si yenn place yi, waaye it mën na ñàkk yi mu am benn yére nit amee ko léegi rek rek kese kese, loolu dana xaw a tumurànke. Du ñàkk nag tumurànke nag lu yomb la, ndax boo fi génnoon léegi rek di tukki rek ànd ak sa benn yére boo sol, la ne mën la cay dab sobe taq la ca, nga nekk ci digg àll wala nga nekk foo xam ne tumurànke nga fa, mënoo am yére, mënoo am leneen, loolu la mën na ne. Ba tax na àtte bi mooy koo xam ne daal yéreem dafa am sobe te amul beneen yére bu mu sol bu bokkut ak moom, wala amul ndox mu ko raxasee, wala sax am na ndox waaye su ko raxasee du am lu mu sol, kon nag na wala mu ragal na ne sax balaa muy def loolu yëpp waxtu dana paase, kon na julli ca sobeem googu la. Kon loolu tax mu ne wamanta najasa, képp koo xam ne sobe wu na saw boo yërëm, walam yëji ta amut saw bon yére xayroo bu dul moom, walam yëji wala amut maa a ndox yax si loxo bu mu raxasee bii ci moom, aw lam yakun wala nekkut xendoo ci moom maa loo xam ne yalbisu dana ko sol, ata yax si loxo ba mu raxas ko, waxaafate ragal na xuróojal waxtu génn waxtu wa, salaat na du julli bi najaasati yi sa sobeem ga. Nee na wala yéexi lu du dagan taaxiru salaat yi yéex a julli li hadamil taxaarati ngir ñàkk laab. Ñàkk laab kese tax ngay yéex a julli, nee na loolu daganul. Ñàkk laab bu mu la taxa bu mu la teree julli. Nee na waman faala, képp koo xam ne def na saalika lool, faqad xasa mooy na rabbuhu boromam. Képp koo xam ne sobe moo la teree julli ba waxtu paase, mooy nga sa borom. Wala yéexi lu dagan taaxiru salaat yi yéex a julli li hadami taxaarati ngir ñàkk laab. Waman faala, képp ku def saalika lool, faqad xasa mooy na rabbuhu borom. Waman lam yejit, képp koo xamul amul maa loo xam ne yastaru dana suturoo bi ci moom xawratu xawra, salaat na julli xoryaanan di aji rafle. Koo xam ne amul lu mën a suturaal xawraam si yére ci ay malaan, kon na julli rek ca raflem ga, rafle goom nga xam ne moom la rafle na ko jullee. Wa man axtaa, képp koo xam ne mooy na xibla te xibla, ah dana baamu fil waxtu ci waxtu. Koo xam ne dafay julli jubluwut xibla te mu nekk njuumte, waaw, ci lu mu xamut wala yu demee noonu, ku waa dafay baamtu ci waxtu bu waxtu xasee passé dootu baan. Bu fekkee moo ko tey nag julli gi day yàqu. Wa man axtaa, ku mooy nag xibla te xibla, ah dana baamu fil waxtu ci waxtu wa. Wa kul ihaadatin, bépp baamtu nag fil waxtin ci waxtu, fa hiya moom fadilatu ngëneel la. Bépp baamtu goo xam ne yaa ngi dégg ñu ne daf ko war a baamtu ci waxtu rek, xamul la ab ngëneel lu ñu sopp la. Wa kullu ma, lépp loo xam ne tuxaadu dañu baamu min ci moom asalaatun julli fil waxtu ci waxtu, falaa tuxaadu duñu baamu min ci moom alfaitu si julli gu faat wa naafilatu ak julli naafila. Lépp loo xam ne dañ ne la da nga koy baamtu ci waxtu wa, bu waxtu wa passé dootoo ko baamu, xamal ne loolu baamtu googu bu julli ga faatee dootoo ko baamu, xamal ne loolu bu fekkee julli naafila it doo ko baamu. Mu mel ni mën nañu taxaw ni ko si bunt boobu.